Ba départ Siteu, départ Siteu la. Ba ko départ Siteu, gis nga foofa ci.
Yàlla mën naa def ma am ndam di. Ndam kay kenn doo am fu muy jógee. Ah, ana amoon ni te ful bi génnagul de, xoolal ful baa ngi nii ñëw. Ful bi ñëwagul.
Maanaam ñiy dox ñëwaguñu.
Déedéet.
Waaye camion nga nee ñëmbat gars yi ñëmbat nga nee di ñëw de. Booy ñëmbat la ñuy def ñëmbat.
Xoolal benn combat bi.
Xoolal camion bi.
Doy waar ngi nii, xool leen ma.
Doy waar, xoolal gars yi. Li événement la nag, mais Khalil, li événement la nag.
Non, lii dafa doy waar.
Non, li événement la, li événement la.
Lamb dëgg-dëgg am na doole.
Non, li événement la.
Diggante Diamaguène ak ki nga xam ne mooy Guédiawaye. Lu doy waar nga nar a gis tey.
Non, lu doy waar, lu doy waar. Xoolal ma ful Xoolal ma ful ba, jëlal ma lii Khalil.
Doy waar nga nar a gis tey. Xoolal ma lii.
Jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii. Lu ne ngay gis.
Lamb doy waar.
Waaye Khalil nag.
Lamb rek a doy waar dëggantaan.
Ñun tamit ñooy liggéey lu ne de.
Lu ne de ñoo koy jël.
Lu ne de ñoo koy jël. Ah.
Ñoo koy jël.
Ma ne ko ñooy liggéey lu ne de.
Lu ne de ñoo koy jël. Xoolal ma convoi bi. Nit yi fu ñu jugee.
Ah.
Fan la ñuy jugee?
Fan lañ jugee, fan ci àdduna? Ma ne ko fan lañ jugee ci, xoolal ma convoi bële.
Naan à perte de vue nit yaa ngi ñëw.
Ah.
Xoolal ma sécurité bi rek, xoolal ma gendarmerie.
Xoolal ma lii rek, xool leen ma ful bi.
Sécurité am na.
Xoolal ma ful bi.
Mooy gendarmerie ak police.
Xoolal ma gendarmerie. Waaye nañu liggéey, nañu rafetlu nag liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey gendarmerie. Ndax booy li ñuy bari bari nag respecté nañu nag police ak gendarme. Gisoo ni ñu leen orienté ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy trottoir bi.
Trottoir bi, ñu bàyyi li nga xam ne mooy tali bi.
Ñu bàyyi li nga xamante ne moom mooy tali bi.
Nga xale yaa ngi noonu ànd ak li nga xam ne mooy détermination.
Waaw, vraiment.
Parce que nag gunge li nga xam ne mooy seen mbër.
Non, lii beneen affaire la.
Mais nag gars yi ñooy naan est-ce que Siteu gën na jige wala.
Ah. Waaw, ñu bari ñu ngi laam-laamee lool nag. Ñu bari nag ñu ngi laam-laamee li nga xamante ne nag moom mooy ba xam.
Siteu fan la jugee dëggantaan?
Fan la Siteu di jugee?
Démb maa ngi dégg ñu naan si ndox bi lay jaar.
Waaw, Dionewar.
Wàcc li nga xam ne mooy Caaroy.
Waaw, mooy Dionewar, ñëw ba Caaroy wàcc foofu.
Booy kar ko foofu nag.
Daal di ànd ak moom. Mais lii moom boo ko xoolee xam ni booy moom, ah, ànd ak seen mbër, xoolal ma lii.
Loo xam ne dafa jugee, xoolal ma saret yi, xoolal saret yi.
Ah.
Soo nee saret nag si
Boo gisee saret rek xam sa xel dem ci jàmm gën.
Waaw, saret moom. Lii doy na waar.
Ma ne ko de ah, lii doy na waar Xalil.
Yaa ngi dagg seen yaram.
Ma ne ko lii doy na waar sama waa ji.
Dagg yaramam.
Ah. Xoolal ma ful bi Xalil, Xalil bi xoolal ma lële di ñëwaat. Xalil daa mel ni jeexagul. Mais Xalil, est-ce que lii xëy nañ stade Xalil?
Ah.
Te booy nag li ma si jaaxal nag mooy dafa mel dañoo yaru nag, parce que bii pas dawuñu, dañuy njàpp.
Dëgg la.
Ba pare di dox nag jaar ci digg tali bi, agressé wuñu. Waaye dafa mel ni loolu lépp liggéeyu gendarmerie la.
Lii mooy non violence.
Waaw. Li lépp liggéeyu gendarmerie la, parce que boo xoolee ni leen gendarmerie yi jëfali, waaw.
Si de communication bi muy def day tax booy dañuy retenir quoi li ñu wax.
Dëgg la.
Communication bu baax. La Siteu di évoluer si.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, xoolal gendarmerie ni muy recadré.
Mais boo xoolee liggéeyu gendarmerie ni gendarmerie di doxee nii, nga xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Boo yëpp kenn jaaru ci digg tali bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci jaar li nga xamante ne moom mooy territoire bi.
Macha Allah.
Ah, xuloowuñu, xeexuñu. Man ko xuloowuñu, xeexuñu.
Macha Allah, mbokk yi, yéen a ngi koy gis noonu.
Yéen ngay gis.
Lu doy waar li nga xam ne mooy buntu Pikine. Convoi baa ngi ñëw di dox di dem.
Wallaay.
Bu dee pas ngeen activé.
Ba léegi combat bi jeexagul de. Ba léegi combat bi jeexagul. Ba léegi combat bi jeexagul.
Yaa ngi dox di ñëw, dégg nga booy ñooy dagg seen yaram.
Non, Siteu rek.
Mais Siteu dëgg-dëgg am na combat.
Non, Siteu am na combat. Siteu am na combat.
Balla Gaye l'empereur.
Dëgg la. Am na combat. Waaye xale lii wàcc, lii wàcc nii.
Waaw. Ah, yaa ngi may laaj lu am solo, est-ce que ñu xam ne ñi nga xam ne
Ñii di njàpp nii. Ñii di njàpp dagg seen yaram, est-ce que xañ nañ ci stade bi?
Ñu si bëri nag amuñu ticket.
Waaw, dañuy ñëw indi mbër mi.
Ñu si bëri dañuy andi mbër mi taxaw.
Dañuy andi mbër bi, après bu kee delluwaat. Dañuy ñëw indi li nga xamante ne moom mooy mbër mi. Làmba ngi nii. Ma ne ko làmba ngi nii.
Waaye nag Siteu jaral na leen de.
Mais gars yi, wax ma pronostic, nan nga gisee li nga xam ne mooy combat bi, nan la nar a demee? Daanu wala wala quatre appuis.
Vraiment.
Lamb ji nag warul jeexee li nga xam ne mooy quatre appuis, loolu day yomb.
Déedéet, déedéet, day yomb.
Foog nga gis kenn ku mbot sa morom ba tànk bi taxaw si kaw.
Waaw, faaw jëli bi leer.
Dëggantaan.
Faaw jëli bi leer.
Mais ay quatre appuis moom vite fait moom.
Non, faaw jëli bi leer. Te ba léegi ful bi nag jeexagul de.
Xale yaa ngi ñëw, ma loola ma jaaxal di jëm moom.
Non, ba léegi ful bi jeexagul.
Cey le PDG de Cinevox Plus, xoolal ma lii.
Man ko wallaay Xalil, ful baa ngi ne la de.
Lu ne yaa ngay jël. Xoolal ma lii.
Ba léegi jeexagul.
Cey lamb. Lamba ngi.
Lamba ngi nii, man ko lamba ngi nii de.
Xoolal gaa yaa ngi lang. Gaa yaa ngi dagg seen yaram.
Ah, lu kenn dul def daal ñun ñoo koy def moom. Dëgg waay.
Mais bu ñu fàtte tamit di féliciter ki nga xam ne mooy Ada Fass.
Waaw, Ada Fass, félicitation.
Ndam bi nga xam ne am na ko si diggante ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago Ndiago Or.
Dëgg la, jaagoor walaay.
Loolu tamit c'est à saluer. Franchement bi ko daanee yëkkati na ko jox ko loxo pour woon ko rek ñoom ñoo far lamb la.
Vraiment Ada Fass jàmbaar la. Dëgg la, lamba leen boole.
Jeexee jeex na. Fass ak Diamaguène benn la.
Ma ne ko lamba leen boole, bu jeexee rek jeex na.
Lamb rek moo leen boole. Xoolal ma kii su meeku na di dagg yaramam.
Jëlal ma lii Xalil. Man ko jëlal ma lii.
Nga ne ma lan?
Ma ne ko jëlal ma lii rek. Ah, daa mel ni commencé ren nag ñoo nekk nii ñëw de borom sareet yi.
Ara sere di.
Am na sareet yi ñëw ne de, mais nag xale yi dafa mel ni nag affaire léegi am na changement de, bu njëkk ba ni booy doon daggee seen yaram yi. Wala loolu liggéey gendarmerie la ak police.
Mais nag ah mais Yàlla baax na. Fi ñu taxaw nii day mel ne am na sécurité.
Waaw. Waaw, fi ñu taxaw nii fii moom sóor yaa ngi suñu ginnaaw moom.
Chauffeur yaa ngi suñu ginnaaw, commissaire yaa ngi suñu ginnaaw. Mais suñu weer suñu bëre woon rek.
Ah, wala ñu wett ñu ginnaaw.
Wala ñu dem si ful bi dina xaw a ñaaw.
Lambaay dina ñaaw de.
Mais lii xoolal borom sareet yi. Moo zumal borom sareet yi nga jox ko internet yi.
Man ko lambaay. Wallaay wallaay.
Boo jàmm gën wax li nga xam ne mooy daal.
Dëgg la. Yàgg na fa. Yàgg na fa lool.
Xale yaa ngi dox di ñëw. Moom li jeexagul de.
Non, jeexagul ful bi,
Mais nag Siteu yalmin bi moo tax.
ful bi jeexagul.
Gars yi ñoo ngi doon sikki sàkk naan est-ce que waa jàmm gën dinañ génn parce que démb dañoo am li nga xam ne mooy naqar.
Waaw.
Mais li ma gis nii
Non, boo gisee ni xam ne ñii
dinañ ñëw.
ba léegi nag dafa mel ni affaire yi jeexagul.
Gars yi ni ñuy takkee seen yaram ñoo ma jaaxal.
Mais nag gendarmerie ak police nag ñu ngi def nag liggéey bu am solo. Waaw, gendarmerie ak police ñu ngi def liggéey bu am solo. Parce que nag vraiment boo xoolee ñoom ni ñuy liggéey nii nga xam ne ay jàmbaar lañu.
Macha Allah si naaj bu tàng bi nii rek
Naaj tàng bi.
lu am solo moom moo seeree si gendarmerie bi.
Waaw, vraiment
Waaw, gendarmerie baa ngi noonu.
ñu ngi def liggéey bu am solo.
Jeexagul de.
Gis nga mi ngi noonu. Départ la, départ boobu nga xamante ne moom mooy Siteu. Ba départ Siteu. Départ Siteu la. Moo ko départ Siteu gis nga foofa ci buntu Pikine. Man ko départ Siteu la, ful baa ngi ne di ñëw.